Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag. Bu ngeen demee ca sud-est asiatique, am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet, xaw a niroog Tuuba ci tur. Am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Daram Salaam, niroog Daaru Salaam. Ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama. Lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi. Bu leen xeeb seen bopp, da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen. Mbirum Yàlla nag dafa nanguwul bu la xasee yëkkati kenn bokkati la. Bu ngeen ko seetloo, bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem, tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba, Mbàkke la bind. Waaye kenn jëmul Mbàkke, Touba lañ jëm. Kiy joxe météo du figuré ci biir carte bi Touba. Te ginnaaw Touba, waxuma njàmbat de, damay leeral mbirum Yàlla nim daf dul nangu. Bu la joxee cër, dalay yoral boppam, ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom. Du ngeen ci gis Touba, Linguère, Fatick yooyu ngeen di gis. Te fii ci bu dee population 2 million ak nangam ñoo fi ne. Seydina Moussa ba ko Firawna mere, def ne l'obélisque biñ ko tuddee woon, monument yi ñu doon bind ay turam, nañ ko effacé te génn ko dëkk bi. Waaye xam nga lu ko ci Yàlla faye? Suuf sëpp. Wa awrasa Allahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariq al ardi wa magharibaha. Loolu la ko ci Yàlla faye. Xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk. Firawna kenn gisatul mbokkam. Sëriñ Tuba, da ngeen koy jox cëram, yéen taalibe yi. Da ngeen di nangoo niru li ngeen doon. Jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit, sunu Borom daf ko wax ci Alquran, ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii, ni ab malade di def docteur rek la, ni ab élève di def ka koy jàngal rek la, ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la, bàyyi ko mu defar ko, loolu la. Waaye jaam kenn ko am mu Yàlla. Waaye fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Loolu la Alquran wax. Yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg, man Yàlla, ne yow Muhammad, ak luñ la mën a wax, li ñuy wax du dëgg. Li fekk dikkuñu ne la jébbalu nañ ci yow, bàyyi nañ la ak sunu bopp. Looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbalu. Lii ñu tuddee sujjóot, sujjóot doonu ko, foon loxo la tudd. Waaye même bu tuddoon sujjóot, Yàlla bi mu bindee Aadama def ne nañ ci sujjóot, ñëpp sujjóot ci. Seydina Yusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom, weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom. Lu gudd la, waaye fa mujj dafa am ba bokkam yépp dajee, ndeyam ak baayam, mu teg leen ci kaw lal bi, toog dend ak ñoom. Fukki doomi baayam yaak benn tàmbali di sujjóot, ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot. Kon xanaa koo bokkal ñu di yonent, bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen, ñooñu duñ ko def. Ndey ak baay ñoo gën a màgg ci àddina, dañoo jóg. Moo tax mu daal di mel ni ahada ashara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaak benn, wa shamsa wal qamara mooy ñaari abo ñaari waajuram. Loolu yépp dafay mat di leeral. Tariqa ak yi nuy def fii jëkkut ci noonu. Li jëkk a am gannaaw yonent bi ci ngir mooy Abi Xanifata, ci 80 at gannaaw yonent, gannaaw hijra ci la ko sosee. Malik ibnu Anas gannaaw 93 at. Shafii gannaaw 150. Ibnu Hanbal gannaaw 146. Xadis yi ñuy dajale, Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira, te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def. Te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na 100 at soog a feeñ. Bi yëf yi daataa dox dëgg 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 mooy as Siqti wal Junayd. Siqti mooy nijaay Junayd. Iraq la ñu nekk, seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend. Ñoom ñoo leeral sharia.
Ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu. Shariatu kese mooy sakket wu amuti xer. Xaqiqatu mooy xere kese yu amul sakket. Waaye lu bon bon xer dana taxaw moom bu amul sakket. Sakket nag bu amul xer dadul taxaw. Waaye nag dañ leen di boole. Ñu dikk ci Sëriñ Saalihu. Ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi, bokki wëlëre yi, dama leen di sant ndax nañ war a mel mel nañ ni, ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la, kon nawlonte lañ seq ak ñoom te nawloo nañu sëñ Saalihu te jàpp nañ ko. Waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom. Ma di leen xamal ni nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko. Dëmm yi, ngeen baal ma ak dëmm yi, kenn du xoolu dëmm xam ne kii dëmm la, daane ci biir te kenn xamut lu mu. Sawa yi nekk ci Houston, ci Cap Canaveral, lañ xam bay dem ci weer wi, kenn du leen xool xam ko, te ma nga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ki ñëw. Kon sëñ Saalihu, nooyaay bi, woyof bi, yërmande ji, bu ñu ko topp, nañu am fuñ ko yem, nañu am fuñ ko yem. Ndaxte sunu boroom dane: wa man yataadda xudud Allahi fa ulaika hum zalimun. Te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne, ndax sunu boroom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale, te ci yéen laa koy misaal. Ndax nangu ngeen li ma leen may ci soxna ak i alal ak i oto, ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo? Noonu ngeen ko bañee ni laa bañ a mayit sama nguur gi ku ko bokkaale ak man. Kenn ku ne na seet boppam, nam bëggee ku ko aar, nam bëggee ku ko may jàmm, nam bëggee ku ko bàyyeeg boppam, mu xaaxtandiku, ñoo xam ne daa waxut waaye bëgg na ko. Te kat wolof dane bukki bëtt bunt, bant bënn bëtam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. يا ذا الأمر، يا فائق الخلق معا بالقهر، نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد، وهكذا دنياي مع أخراي، ففيهما عن نصرف الرزايا، واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الطين أو في الدين والأجانب، وارحم جميع الأولياء والأمة، ولتكشف الذي اعترى من غمة. ليس لأمة النبي سواك، يا مكثرا صببت لي جدواك، واشغل عداك بسوى ما يفسد نهج نبيك، وذد من حسدوا، واشغل عداك بعداك، واصرف قلوبهم عن ضر ذي التعرف، واصرف قلوب المؤمنين لسوى ضر الذين أحسنوا معا سوى، واشغل عبادك بفعل الأمر لا باقتحام النهي يا ذا الأمر. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.